Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ñu waxtaanee ko ndax nag dañuy dugg nag ci néegu sëy, ndax nag néegu sëy nag moom jot nañu dëgg si, ndax ndey ki nga xamante ni bii moom moo di waa ji, jëkkëram da koo soode ba soode waale ki nga xamante ni moom moo di wujjam. Mu nekk nag lu doy waar, n'importe quel luñ mënti jote. Est-ce que tamit soode ëppul ci sëy?
Kan moo soode waate?
Benn jabar ji moo soode jëkkër ji, soode waale wujj bi, sotti ndox, sotti diwliñ ba yi seen yaram bi yëpp ñu reew. Ndey, est-ce que sëy jamono juñ toll jar na loolu?
Gis nga, boroom xol bu wow, boroom xolu unk, sañ na lu ne. Kii bëggu leen woon soode, bakkan la doon jël si. Parce que ku soode jëkkër ak wujj, yow bakkan nga doon jël si. Moo tax gis nga xale yi nañ laabal seen xol yi. Wujj mooy lan? Gis nga ñuy soode waate ak di def seen jëkkër yi naka su dul noonu, ak di tàngal diwlin bu tàng di ko sotti seen wujj yi, jonge wuñu.
Ah, ma foo ne jonge foofu la toll.
Déedéet Junior, naa la xamal benn affaire. Gis nga jigéen boo jongee, mat li nga doon, fees sa palaas, sa jëkkër bu fukkoon fukki jabar, li ndongoloo naan guddi guddi pikin lay fanaan. Xam nga ndongoloo moo ko doon wax. Kon dama naan guddi guddi sama ginnaaw, te di nga xam ne roy du nuroo piir.
Laa ilaaha illallah, ah.
Jarul soode. Yow boo matee li nga doon te sax ay buñ la koy jox, yow sa jëkkër dina leer ne leeru Yàlla ni fa mu fanaan, fa mu jógee ak fa muy jëm duñu benn. Looy fiir? Waaye xëy na ba xole xale ba joŋee, yow li loo xamante ni daawoo ko def, xale ba di ko def, sa xol jeex, nga bëgg a dabe. Jeeg du dabe de. Te jéegu léegi dañuy dabe, duñu def dara, duñ toppatoowuñu, togguñu, yekkuñu, fóotuñu, paasewuñu, waxuñu wax ju neex, cuuraayu ñu, xeeñu lu neex, ba seen jëkkër nag takk xale bu ndaw bu pare bari feem, jaagar jaagar te naan nijaay, di sukk di naan, buy sukk sax wala buy dox, xet ngay génne ci moom di ñëw ci yow. Jëkkëram naan ko maa ngi doog a dund. Ah, yeex naa laa xam. Bu tëddee néegam di yërndu nag, bu dee dafa yërndu ba dégg loolu nag, moom moo waral diwlin ba. Est-ce que du loolu dégg?
Ah.
Daal di koy soodee.
Kon nday, yow da nga jàpp ne maanaam parfois yenn problème yi ca jonge ga la.
Ca jonge ga la, loolu lañ jotee.
Kii day jonge, kee du jonge.
Waaw, parce que bu fekkee xal ñaari côté la. Léeg-léeg ñaareel ba ñëw, fekk wujj bu toog ne dégg di sëy ak jëkkëram, daw fa safar marwa rek la lool, ñaareel ba ñëw di dagg xolam.
Jur fa ay doom.
Jur fa ay doom di muñ, kenn joxu ko, matale wuñu poosam, defuñu dara. Ñaari côté la nag. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga muñ a muñ ba naax, say daal la dagg, ku la xool yërëm da say këll poobar mën nga cay naan ataaya. Sa jëkkër ñëw takk xale bu ndaw, parce que ñaari côté laay wax. Ñëw bu koo teg sa kaw, xale ba ñëw di la gaaruwaale, jëkkëram toog ci biir saal bi naan ko yaa ma teree dof, àjjana laa lay tuddee, di gaaruwaale wujju ba. Waaye loolu yëpp yow su fekkee yow jigéen nga, yow sa xol oyof moo waral dangay fii fépp ba di soodewaate, waaye jaru ko nag. Jaru ko. Man bu ma demee ba xam ne mënatumaa muñ, yaa ngi may naqaral. Ah, ana dem sama yoon nag ba ay soodente dama fekk wala rayante. Ñaari côté la. Léeg-léeg nag wujj bi ñëw, aawo ñaareel bi ñëw toppatoo jëkkëram, jonge, jël wujj aawo ba bëgg koo def xarit, mënu ko du fi.
Naan laan bébé, yenn saa ñu ñëw naan laan bébé.
Moom nag naan la Bébé.
Yow musoo wax bébé.
Waaw.
Ñaareel ñëw di la wax bébé.
Man de ba papa lay wax.
di wax Papa.
Man de papa lay wax. Man dabewuma bu ñaareel ñëwee du ma changé. Man ca doxaan nga laa commencé wax papa, moom mu naan ma mama. Waaw, foofa toj.
Yaay papa ak mama waaye.
Jeex na, parce que loolu doo dem bañ lay takkal nga doog a commencé naan ko mama, mu naan la Papa am sens.
Bébé ak ay papa. Amul njëriñ.
Nu dabe baaxul ci sëy. Yow nañ la ci fekk rek nga nekk ci lido bi. Keneen ku ñëw na tebbi as wala mu ci fekk sa ginnaaw. Yaa ngi dégg? Waaye ay soodewaat ak yooyu daal, franchement wax dëgg Yàlla.
Mais Ndeye Wade, Ndeye Wade nag, nañu wax dëgg, li nga wax nag nangu naa ko, mais nag am na góor yoo xam te ne ñoom ñoo tas seen kër yi de.
Mais am na, mais déggoo li ma la, même góor bu tasee sëy taxul yow nga sa man de ba xol boobu aw.
Mais am na góor yoo xam te ne dañuy dem ci aaw ba di nettali wala ñuy dem ci ñaareel di nettali.
Waa léegi waa Dama ni la.
Am na góor yoo xam te ne ñoom ñoo tax seen kër, seen aaw ak seen ñaar mënuñoo juboo, nañu wax dëgg.
Tegal foofu sa baaraam Foofu dama la fay wax, dama lay wax, am na ci góor ñoo xam ñoo rajaxe seen kër. Xamal li tax? Dañuy aaye fii wax fa loo xamante ni Ñaareel ba day xeeb aawo ba. Ñu aaye ca aawo ba, wax fa loo xamante ne aawo ba day xeeb ñaareel ba. Góor gu matul sëkk, matoo la nga doon, matoo kilifa, mënoo takk sa ñooru tubéy, mënoo yar ñaari jabar. Ñaari jabar ku dëggu, maandu, jullite, am personnalité, ba foo fanaan doo fa wax lu ñuy xeebee keneen ka. Bu ko defee ba ëtt ba xëyee, kenn ku sa nag yaakaar ne sa jëkkër nee na la yaa neexle, ngay jaagar jaagari, fekk yéen ñaar ñëpp la ko di. Aawo yeeg ñaar nañu muus. Am na góor ñi mën ñoo xam dañoo doy waar de, dañuy tas seen kër ba pare xoolal di fa wax wax joo xam yow boo defee nga yaakaar ne yaa safle, yéen ñaar ñëpp a neexle. Yéen jàppante leen rek.
Mais léegi Ndeye, Damay gis ñaar ñuy wujje ànd.
Wujje du dara.
Gis ñaar ñuy wujje mënuñoo ànd. Gis ñaar ñuy wujje, kenn ki mooy tane morom ba.
Seen jëkkër la.
Ah bon? Nu muy nekkee seen jëkkër?
Xam nga li tax ma ne la seen jëkkër la? Junior, yow mënoo takk sa ñaari jeeg ñu toog, nga war leen a yamale, xamal leen ni la he, yow mënoo fee génne kii, kii it mënoo la fee génne. Ku ci toog di la nettali sew kenn, danga koy toroxal ba mu ne dodd ni ko sama kër nag noonoo am fi. Gis nga, dangeen di mën a bokk ndey ak baay, mënu leen bokk de, yéen ñaar ñëpp laay génne, takk seen ku leen gën a nekk xale.
Kon amul.
Xam nga lu ma bëgg ngeen régler nekk ni ba pare nga nekk góor koo xamante ne da ngeen fulla. Am na góor ñoo xamante ni benn jigéen, waxuma la sax jigéen, boo amul wujj sax toog naan da nga leen di nettali dara, dootoo ko defete, dañ lay feree ne kooku boo amee ñaari jabar da leen di téye. Mais góor goo xam ne dangaa feebul, yow daal buñ la jur gootee rek nga bàyyeeku di ratatate rek, di nettali rek loo xamante ne yow dundoon ngeen ko avant sa ñaareel di ñëw. Loolu tamit di baaxul. Loolu yëngal kër yi. Góor danga war a am bàmmeelu biir, yamale say ñaari jabar. Parce que yaa leen takk, takkuñu la. Mais pourquoi boo ayee fii mu neex rek ñu jur góor la, nga su yebbeeku, nga aaye fee ñu daal di lay defal naka su dul noonu yi sew yooyu mënoo koo wax.
Mais Ndeye, la moo tax Mais Ndeye, la moo tax góor ñi la plupart ñaareel la ñuy choisir?
Nga naax.
Man loolu daf ma jaaxal.
Ah, moo tax man de ndeysaan bi may jeune fille damaa bëggoon nekk ñaare, ndax man xam nga feemu ñaare laa.
Mais man loolu man daf ma jaaxal quoi. Mais lan mooy problème bi?
Waa xam.
Góor ñi si bëri yenn saa yi bu ñu demee seen ñaareel sax, balaa ñuy ñëwaat problème lay doon.
lu bees Neex ba mu des bàmmeel, buñ takkee ñetteel fàtte ñaareel.
Ah.
Waay waay, yow da ngay xaar.
Mais nag am na ci aaw yoo xam ne bàyyiwuñu seen bopp de.
Lan aaw yu bàyyi seen bopp? Pourquoi? Aaw bu mat 10 dafa am, dangay naan dégg ba ku ñëw bëgg dugg ci say garde na dugg, waaye dina la bàyyi xel. Moo tax jigéen dangaa war a am noo mel soxor kele.
Kon aawo yi, yaakaar nga ne am na aawo ci am fulla?
Ah, man de aawa laa. Buuru këram mat 10 nag, nekk aawo, ñaareel, ñetteel, ñeenteel ba juróomeel, juróom benn, tëj caabi sànni géej.
Eh, aawo yi nañ partagé lii waaye.
Waaw, ba nga xam ne boo ko mbaalee doo xam ban côté nga koy jàppee. Mooy kenn du la yab, kenn du la dépassé, ñàkk koo fayda, man nga sa place, fees nga sa place. Waaye nag doo damu mukk jaayunu duma mësa am wujju. Aha kay, ndax dama am ay doomu baay te bëgg naa samay doom it am ay doomu baay. Waaw. Nga noppal sa bopp, noppal sa àdduna, doxal daal di dem.
Kon daal wujju dañ koy préparer à tout moment, bu ñëwee baax na, bu ñëwul.
Heure bu ñëwee nga xam ne ñëw na. Ki ñiy ragal wujj wóolu wuñu seen bopp. Wóolu sa bopp bul fag ni yow jonge naa noonu non non. Gis nga jigéen boo paysee sa place, xam ni ngay jar, xam say dégagement, wujju jaaxalu la.
Ndeye Wade, ñu ngi lay jaajëfal ci li nga wax foofu ci awo ak ñaareel, mais ñu jëm rek ci beneen point bi nga xamante ne bi tam foofu ñu waxtaanee ko muy suñu.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.